Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi di sant ñëpp, di sargal ñëpp, di sant Yàlla bu baax nag subhaanahu wa taala, ndax may nañu ñu tàmbali liggéeyu UNAPAD bu Kébémer. Def nañ assemblée générale bi. Ñi nga xam ni ñoo waroon ñëw ñëpp ci ay autorités, Yàlla def na ñëw nañ, teewe nañ tàmbali ba ci mujj gi. Waaw, bureau bi itam, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a taxawale, taxawale nañ ko noonu. Ñëpp àndandoo nañ ci, juboo nañ ci. Liñ fi def daal, macha Allah, jaar na yoon. Am nañ ci yaakaar bu baax bu baax a baax a baax. Ñi ngeen gis nag moom ci suñu wet ñu taxaw nii, yaakaar naa ne UNAPAD gépp xam nañ leen, ndax fu UNAPAD mas a woote rek ña nga fa, muy président Abdoulaye Ndiaye ak Omar Sy, suñ trésorier régional. Ñoom ñëpp ñu ngi nii, ak sëñ Idrissa Ba, sëñ Cheikh Bey, ñoom ñëpp daal ñi ngi nii, ak sëñ Manoy Ndoye mu ngi nii ci sama ginnaaw. Moom nag UNAPAD war na koo xam bu baax, ndax day làqatu ci ginnaaw, te wax dëgg Yàlla war naa feeñ bu baax, ndax amal na UNAPAD njariñ. Ak soxna Maguette Kébé, soxna Aïssatou Ba, ñoom ñëpp ñu ngi nii daal, alhamdulilah. Waaw, ñun daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waaw. Léegi nag li nga xamante ni moom la ñuy soññee waxtu jot rek mooy nit ñi nañ jënd carte yi, nañu cotiser, te liggéey bi itam nañ ko jàpp bu baax ni ñu ko war a jàppe, ndax njariñ la loo xamante ni bi ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur bi di ci yëngu, jàpp naa ne buñ ko téyee ni ñu ko war a téyee rek, li nga xamante ne moom lañ ci yaakaar yépp dinañ ko gis. Te baykat ak sàmmkat ak nappkat ak ñi aju ci loolu, ñun ñi nga xam dañoo féete ci àll bi, dañoo sonn, ñoo yor nit ñi ba noppi, ñoo gën a ñàkk ci Sénégal. Te li ñu yor di ko liggéey itam, ku ci nekk yaa war a gën a riche ñëpp. Kon Sénégalais yépp ñi ngi leen di woo ci ñu jàpp ci UNAPAD, muy baykat, sàmmkat ak nappkat ak ñoom soxna yi nga xamante ni bii li nga xam ne moom la ñuy bay di ko transformé, ñoom loolu mooy seen métier, ba yenn xeetu boisson yi nga xam ne ñu ngi koy jëggaane fenn fu nekk, ñu mën koo bàyyi di jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu liggéey ci réew mi. Loolu moom ñu ngi ciy woo ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ana kay gone ga ko kaay yow bindal kii kartam mu dem.